Cheikh Mourtada Fakhari Jaal, Cheikh Mourtada Bahrul Kamal, këram ga mooy Daarul Jalal, Kamal la moom Cheikh Mourtada. Cheikh Mourtada Fakhari Jaal, Cheikh Mourtada Bahrul Kamal, këram ga mooy Daarul Jalal, Kamal la.
Foofu la yem.
Ci jamono joo xam ne kenn xalaatu ko woon, ndax muy jamono joo xam ne nii tubaab bi moo fi nekkoon noot réew mi, jafe-jafe yi yaatu lool, waaye Cheikh Mouhamadou Mourtada ci pas-pasam taxaw temm jëmmal ndonoy Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasool. Ci jafe-jafe yooyu la Institut Al Azhar bu njëkk sampu fii ci Ndaam Daaru Alimul Xabiir.
Daaru Salaam Ndaam la daan wax, Daaru Salaam Ndaam. Daaru Salaam ngir lan? Kër gi Sëñ Tuubaa tudde woon Daaru Salaam Saaniya ak Ndaam ji nga xam ne kon siiw na ne kon moom lañ tudde quartier, waaye Sëñ Tuubaa Daaru Alimul Xabiir la ko tudde woon. Sëñ Murtala tàmbali fii ci yu méttee métti, jamono métti, léeg-léeg da daan tabax ba ca kaw, ngelaw li ñëw dajji ko, léeg-léeg mu dem bay waaj a xadd, ngelaw li ñëw dajji ko. Daal jànkoon na fekk coono yu méttee méttee méttee, wala mu muul bay waaj a tabax, ñeneen ñëw jël ko, waaye mu ne ca loolu tàyyiwul, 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 ba Yàlla dogal 1964 mu am tukki bu yàgg boo xam ne ni def na ko. Léegi gis nga kii mooy Alaaji Yande Diop, léegi kii mooy sama wayjur. Fii nag léegi mi ngi woon ci aéroport Irak. Kii leen di teertu mooy ku ñuy wax Abdou Malik Asi bi. Bu ñu toogaatee ba ci 1967, jógaat nañu beneen tukki bu mel ne 1964 ba, ñu jaaraat ci réew yi ñu jaaraatoon. Bi ñu àggaatee Azhar nag, muy Égypte, jamono boobee la Al Azhar léegi maanaam doomoo Azhar gi. Institut bi tuddutoon Al Azhar de, boobu mi ngi tuddoon léegi Institut des études islamiques et littérature arabe, loolu noonu la tuddoon. Léegi bi ko Azhar doomoo nag, ñoom ñu soppi tur we daal di ko tudde Mahad Al Azhar, muy Institut Al Azhar. Looloo fi indi Al Azhar ji muy dem ba suñ jamono yi léegi. Mu ne ci loolu, ne ci loolu ba Yàlla dogal nag tàyyiwul benn yoon ba ñi ngi njëkk a inauguré institut bii fii ci Daaru Salaam Ndaam ci atu année scolaire 1974 75. Ci la Yàlla dogale maanaam mu am tawfiixu institut bi noppi. Tëli bii ngeen di gis nii, maanaam mu jëm Al Azhar, muy ko tëli arab boobu, Sëñ Abdul Ahad mooy ki nga xam ne kon léegi moo ko fi deflu. Kon am na institut bi njëkk a judd moom 74 75, ci année scolaire boobu ci la judd fii ci léegi ci Daaru Alimul Xabir.
Dañ koy tàmbali taxu ko woon a rëy, maanaam at mu njëkk ma nit ñi taxu ñu baree noonu, ay téeméer yu néew la woon, waaye ñu seetlu at yi ci topp jublu gi ko nit ñi jublu fu nekk ci Sénégal ñu koy jógee di ñëw di jàng ci daara yi, tax Sëñ Murtala teel xam ne kon laaj na mu tasaare ko ci réew mi. Ci la ko sose ci gox yi Sénégal yépp.
1977 ñu ubbi Bambey, 1978 ñu ubbi Kaolack, di continuer nag di ubbee école ba fi ñu toll ñu wax école yi romb na 400. Mën naa wax ne doo dem benn gox ci Sénégal te fekk ko fa école Al Azhar. Daj na daal Sénégal gépp, ndax la commencé ca Kédougou, jaar Masar ba nga ñëw Tamba, ba nga ñëw biir Kaolack, wala commencé Misra Waalo ci biir Gambie ba bëggee ñëw Kaolack, wala nga dugg Sine Saalum, Fatick, Njurub, Jaareex ak Siin, wala nga ñëw ci Bawal gii, fépp dañ na fi, wala nga dem ba ca Ñaay ba ni ma ko waxoon sànq, dem ba Kayaar, wala nga dem ñëw ba Bayax, wala Kër Mbir nag, wala Toor, wala Jandeer, ba fépp am na Al Azhar. Wala nga ñëw ba département Tivaouane, la commencé Kër Madiop Jëmb, jàpp Baba Garage, ñëw ba Kër Ousmane, jëm kër si Moussa Abdou, ñëw ba Pekes, jëm ba Ngandéeg, ñëw département Kébémer, jëm Colom, jëm Mbengeen, jëm Njëbi Fall, jëm Njawar, dem Mbaxiis, fépp daal laa mën a wax ci Sénégal, fu nekk rek mën ngaa wax Azhar ma nga fa. Ndax lu tàmbalee ci benn dem ba 300 jëm 400 nekk na loo xam te ne lu yokk la, lu am njariñ la ci réew mi. Ay junni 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 jàngkat di ci jàng, lu mat junni jàngalekat nekk ci, ay junni junni génn ci, nekk ci secteur yëpp Sénégal ak biir Sénégal, ci commerce, ci état bi, ay inspecteur. Mën naa wax ne boo demee ba Ziguinchor wala nga dem ba Fatick Wala nga dem ba Mbuur wala Bambey wala Mbàkke gi, wala nga dem ba Semme wala ca Fuuta, ñëpp nekk inspecteur dafa liggéey, ñëpp Azhar gi lañ génne, fi lañ jaar.
Daara yi nag dafa am lu ko wutaleeg daara yu bare bare, ndax mooy daara joo xam ne ku nekk mën na fay jànge te ku nekk it mi ngi fiy jànge. Li ma jublu ci ku nekk mën na fay jànge mooy jagleeluñ ko kuréel bi bàyyi bee, ndax mooy daara joo xam ne nii kuréel yi Sénégal yëpp nga fi, tijaan yaa ngi fi, murid yaa ngi fi, xaadir yaa ngi fi, laayeen yaa ngi fi. Même sax ci ni ñuy joxe ay bourse dañ ci daan bàyyi xel loolu, doo ci bàyyi xel ci tarixa bopp sàngam la bokk wala ci kuréel sàngam la bokk, waaye dañ ko daan teg rek ci ñi raw. Moo tax bu ñu seetee ñi Azhar may bourse ñu jàng, ñi ci ëpp ñenn ñi duñuy murid, ñenn ñi duñuy tijaan, ay tijaan la, ñenn ñi ay xaadir la, ñenn ñi leneen ak leneen la. Xeeti Sénégal yëpp nga fa fekk, da nga fa fekk wolof, fekk fa séeréer, fekk fa pël, fekk fa leneen ak leneen ak leneen. Ci misaal, maa ngi fàttaliku dëkk boo xam ne dama ko seet woon, école bi fi nekk, muy dëkk bu ñu naan Waajur. Bi ma demee, nee nañ ma ñëpp ñi fay jàngee diggante séeréer lañ ak pël. Ñu wax ma ci lu ci yéeme sax, ne ma mboolem pël yi dëkk foofa, seen waxtu màngaan ak seenu ñibbisi ci jóge ci màngaan, ñu ngi ko wekk ci ubbi te école bi ak tëju école bi. Kon loolu day wone ne Azhar kon ñëpp loog sëñ Mourtala ubbiloon.
Su booba daj nay tartar. Nee nañu ndaam njalbeen gëlum tabax fa mu daanu sa bu dellu see defaat fa. Reconnaissance état bi bam ko bëggee ci daara ji lam da ca jar na jàngi ne.
Cheikh Mourtada barul hulam nibreesu weseeru na lim foofee di man bawulam cant ak ngërëm lil Mourtada moo fi tabax ay asara, génnee ñu am ay doctorat, maîtrise bac fal nashkura jiyaar nga yow Cheikh Mourtada.